Léegi ñu ngi woy di leen ci daal di teg loxo. Donc démb ka ca mujj muy taskatu xibaar bi nga xamante ne kon moom moo di Pape Birame Bigué Ndiaye, moom mi lee ñu ngi ko daal di teg loxo démb ci ngoon foofee ca tribunal grande instance hors classe bu Dakar, ci jamono ji nga xamante ne kon procureur de la République mu ngi doon def point de presse ba, waaye itam moom mi lee mu teewoon fa ngir daal di def direct bi nga xamante ne kon ca maison boobee mu daal di nekk. Waaye ci loolee lañ ko daal di tegee loxo. Moom nag lañ koy daal di toppee itam muy xëy na lu jëm ca mbir moomee, surtout ginnaaw bi ñu daal di tegee loxo ki nga xam te moo di Ibrahima Majib Seck. Ñu ne am na ay mbir yu ñu daal di fekk ci téléphone Ibrahima. Kon loolu moo ko moo piste boobu moo leen daal di yóbbu ba ci moom mi lee di ki nga xam te ne moom moo di Pape Birame Bigué, ñu daal di ko teg loxo. Lan la ñu mën a jàpp ci mbir moomee, waaye surtout également perquisition bi nga xam te ne def nañ ko ci këram démb ci teewaayam ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ba noppi?
Jërëjëf Mohamed. Mbirum Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé mooy wàllum borom ñaari tur yi nga xam ne moom lañ cee wax, waaye aussi seen yéene it da cee bokkoon ñuy wax ne feebar gi di sida gi dañ ko cay wàlle si nim leen neexee. Diggante le 4, le 5 ak le 6, brigade bu Kër Massar def liggéey bu am solo, tegoon loxo lu mat 12 ci ay nit. Week-end gi ñu génn, ginnaaw gi nga xam ne délégation judiciaire am na jóge ci juge premier cabinet ba nekk ca Pikine Guédiawaye, jébbalaat liggéey ba brigade bu Kër Massar, ñu woyal def li nga xam ne mooy seen liggéey. Da cee bokkaatoon, dañoo tegaatoon loxo ñeenti nit. Ñeenti ñooñee nag am ca kenn koo xam ne gënoon na cee fës, di ki nga xam ne tey moo di Ibrahima Mazib Seck. Moom nga xam ne ñoo ngi ko tegee loxo fee nga xam ne moo ca Saly, ca waajuram, ca académie de foot bi nga xam ne moom moomee da cee bokk ca ña ko yor. Ginnaaw gi nga xam ne nag xam ngeen ne tegoon nañ loxo ki nga xam ne moo di Ibrahima Mazib Seck, da cee bokkaatoon ñu ne la téléphone am la ñu exploité woon. Téléphone googee nag dañu ne amoon na ca yeneen ay vidéo yoo xam ne gis nañ Ibrahima Mazib Seck am ca ñeneen ñoo xam ne ñoom la ca doon seyal. Waaye wii xam nga ne nangu woon na ne feebar gi ni mel dafa nekkoon ca moom. Maanaam mbirum borom ñaari tur yi, nangu woon na ne moom bokkoon na si loo gi ni mel. Ginnaaw gi nga xam ne nag pare nañ si Ibrahima Mazib Seck, ci moom la ñu jugee sukkandiku si téléphone am, teg loxo ki nga xam ne moo di taskatu xibaar bi nga xam ne bu sport di Pape Birame Bigué Ndiaye bi nga xam ne moo nekk ci RTS démb ca tribunal bu grande instance bi nekk ci Ndakaaru, ginnaaw gi nga xam ne le procureur de la République nga xam ne moo di Ousmane da doon yëkkati ay kàddu jëm, maanaam Ibrahima Ndoye da doon yëkkati ay kàddu jëmale ko askan wi ci l'affaire Abdoulaye Ba ci université. Taskatu xibaar bi ñëpp gis nañ ne moom moo fa teewaloon RTS, yëkkati kàddu doon xaar la procureur ñëw. Ginnaaw gi nga xam ne wax na ca ba pare, waaye nag ba ñu gisee après tëjul. La ko waral naka te takk der yi nga xam ne ñoo féetee ci brigade bu Kër Massar dañoo ñëw ne ko coppet yóbbu. Biñ ko yóbboo, ñu bëri dañ doon wax ne wii l'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, looloo taxoon moom moomee ñu jàpp ko. Tey nag mën nañ ci am ay information yu ci gën a leer. Wii si li ni mel, journaliste sportif bi féete ci RTS, jàpp leen ne ñoo ngi ko tegee loxo ci mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne moom la ñu wax. Lu tax ñu teg ko loxo? Jàppal ne taskatu xibaar gii dañoo gis ci téléphone ki nga xam ne moo di Ibrahima Mazib Seck ay message d'amour. Message d'amour nag, jàpp leen ne mooy kuy waxtaan ak ko bëgganteel. Oui, message d'amour dina jóge ci yaay ak doom, dina jóge ci papa ak li nga xam ne moo di doom, waaye dina jóge ci jëkkër ak jabar, dina jóge ci waaye ji nga xam ne day doxaan coro ja. Waaye jàppal ne coro ba aussi mën na message li nga xam ne tey moo di ka muy génnal ku góor ki. Waaye fii message yi ñu gis lenn la, mooy góor buy envoyé moroomu góoram ay message. Message d'amour nekkul ne dama laa bëgg parce que dama laa bëgg parce que frère nga, dama laa bëgg parce que sama xarit nga, waaye dama laa bëgg comme ñaar ñuy génn. Góor nag bu ñu demee Ba gis ay messages yoo xam ne exemple ba tu sais que tu me manques, je t'aime, peut-être ñu naan j'ai envie de toi. Yooyu bu ca amatee, nekkatul message yu góor ak góor, mu nekkatul message yu ñaar ñoo xam ne rek dañoo yem si bëggante, amitié ak mbirum fraternel ak yi ni mel. Message yi ni mel noonu nag, jàppal ne si la ñu sukkandiku, yu mel ni ni mel la ñu sukkandiku teg loxo ki nga xam ne moo di Pape Birame Bigué Ndiaye. Moom kon bokk na si loowu jamono gi ñuy toppee si wàllum association de malfaiteurs, mbirum transmission volontaire VIH sida, mise en danger de la vie d'autrui, blanchiment de capitaux, mais aussi complicité, waaye aussi si wàllum cession drogue, c'est-à-dire yor wàllum drogue ak yi ni mel. Kon Pape Birame Bigué mooy ñëw fekk si loowu 16 personnes yi ñu tegoon loxo, mooy nekk 17e.
Septième personne.
Maanaam 17e personne bi. Ginnaaw gi nga xam ne sukkandiku nañ ci téléphone Ibrahima Mazib Seck ba teg loxo Pape Birame Bigué Ndiaye, yemuñu ca. Takk der yi jëlaat nañ ko, demaat ba këram, ànd saytu xool comme ni ñuy defee perquisition bi, c'est-à-dire kuñ ci teg loxo ku ne dañuy dem sa kër saytu. Saytu bi nag da cee bokk mooy xool yow est-ce que réellement amoo yeneen yoo xam ne moom nga fa dencoon, parce que dañuy wax mbirum acte contre nature, duñu xool ndax amoo yenn mbir yooyu jëfandikoo, ndax wàllum préservatif nekku fa, ndax wàllum lubrifiant nekku ca, yeneen da cee bokkaat aussi. Comme dañuy wax mbirum maanaam wàllum dorog ak yi ni mel aussi, mën nañoo saytu xool ndax wàllum dorog yooyee mënuñu ko ci aussi mën a fekk. Te jàppal ne kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, si boo leen ko nattee, xam nga ne góor ñi nga xam ne dañuy génn seen biir dafay am ñaar. Ku góor ki nga xam ne nangu naa nekk gel bi, moom la ñuy woowee ubbi. Ku góor ki nga xam ne nangu naa nekk far bi, ku góor ki di génn ak moroomu góoram, kooku dañ koy woowee li nga xam ne moo di yos. Fi ñu toll nii, Pape Birame da nga koy yóbbu si loowu yos bi, mooy si góor buy doxaan moroomu góoram, wala góor buy jël moroomu góoram, wala góor buy tëdd ak moroomu góoram, si bu ñu nattagum par rapport ak si dossier bi nga xam ne fi ñu toll.
La ñuy wax mooy góoru Ibrahima Mazib.
Bon, fi ñu toll nii loolu la ñu dégg. Li am daal, jàppal ne moom si dossier bi, Pape Birame moom ak Ibrahima Mazib, moom moo ca nekkoon kanaan Ibrahima Mazib b je t'aime, tu me manques, tu sais que j'ai envie de toi. Boo ca nattee selon si yenn information yi nga xam ne moom la ci am, parce que moom moo cee nekk li nga xam ne moo di góor gi, peut-être Ibrahima Mazib moom mooy nekk ku jigéen ki, parce que ñoom ñaar ñoo seq message yi ci ni mel. Message yooyu la ñu sukkandiku ba teg loxo ki nga xam ne moo di Pape Birame Bigué Ndiaye. Yemu ca par rapport ak dossier bi fi mu ci toll. Xam nga ne am na koo xam ne tegoon nañ ko ca loxo, moom yëkkati woon na ay kàddu, mu ne atum 2021 ba tey la am feebar bi nga xam ne moo di wàllum VIH sida bi ñuy wax. Waaye aussi biñ ko dégloo, kooku def na ay révélation yu bari. Révélation nag yi mu def, jàppal ne jamono gi ñu toll nii di wax ak yow, bokk na ci ñu gën a siw ak ñoo xam ne xam nañu leen ci réew mi, ñu ne fang dang. Tey nag fi ñu toll nii, jàppal ne ginnaaw amaat na keneen koo xam ne pare na pour def révélation, muy fii ak suba wala fii ak ngoon wala balaa ñuy tëdd, boo ca xefulee rek nar nga ci amaat ñenn ñoo xam ne dinañ leen teg loxo, parce que am na ci ñu bari ñoo xam ne identifié nañ leen. Ñooñu aussi fas nañ leen jël jëli ji, andi leen, saytu xool ñoom lu ñu laalee si li ni mel. Yemu ca, jamono bi nga xam ne moom la ñuy wax ak yéen, ñenn ñu ci bëri ñi nga xam ne dañoo siw, wala ñenn ñi nga xam ne ñu bëri dossier gi ni mel duñ ci génn, ñii tàmbale ñoo jël yoonu suuf si, ñii ñoo ngi xool fu ñuy laalee li nga xam ne moo di mbirum roppalaan. Looloo tax takk der yi, par rapport ak seen liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di def, ñenn ñi nga xam ne identifié nañ leen, xam ne réellement bokkoon nañ ci loowu boroom ñaari tur yi nga xam ne nii jàpp nañ ne ñoom ci loolee lañ nekkoon. Ñooñu nga xam ne fi ñu toll nii tàmbale nañoo takk seeni bagage di dem, nañu xam ne bu ñu amulee sens, bu ñu jaaree yoonu Gambie wala yoonu Guinée wala jaar yoonu Mali, booy xoolee dinañ fa fekk gars yi, wala bu ñu jaaree ci AIBD bi dina ne la yow taxawal, mën a goo dem, parce que Am na ci ñenn ñoo xam ne identifié nañ leen, ràññee nañ leen, xàmmee nañ leen, ñu nekk ay célébrité comme ni ñu koy waxee.
Ñu siiw.
Ñu siiw. Ñoo xam ne ñu siiw ñoo ñët boo xefulee aussi.
Te ñu nekk ci ay secteurs yu différents.
Secteur yu bëree bëri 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 ci réew mi. Jàppal ne fi ñu toll ni nag, gendarmerie bu Kër Massar, ñoom fi ñu toll ni dañuy wéyal def li nga xam ne mooy seen liggéey par rapport ak si li ni mel. Mooy kon ñii di laaj ci analyste bi, ñii di laajte ndax diw bett na ma, ñii di laajte na am dëgg la am du dëgg. Waaye au fur et à mesure ñuy dem, gendarmerie bu Kër Massar dinañu génneel ay nit ñoo xam ne buñ la fëggoon suba ne la ndax ñii ñoo ngi si li ni mel, du la bett. Lii mooy information bi nga xam ne dafay continuer depuis le 6 par rapport ak si mbirum borom ñaari tur yi. Léegi nag Pape Birame fekk ji na loowu ñu ni mel, déglu nañ ko, waaye bañ ca pare aussi jàppal ne moom it day dem, maanaam dafay.
Dinañ ko yóbbu ci këram procureur.
Dañ koy Dañ koy lijjanti ay mbiram, boo ca xefulee rek dina fekk ji ay moroomam ca kaso ba.
Saliou Dicko daal.
Maintenant wax ji moo di mooy Mohamed la ñuy wax mooy bett nañu wala bettuñu. Man fi ñu toll nii, àdduna la ma la waxoon bële passé, dara mënatuma cee bett.
Ni instant yi kay li ñuy wax mooy qui sera le prochain.
Oui, dara mënuma cee bett. Bon, Pape Birame Bigué Ndiaye, ku yeewoon démb nit yi wax la ne peut-être moo ngi si li ni mel, da nga naan déedéet. Mais dafa am mbir mu am solo boo xam ne damaa yitteel si mbir mi. Pape Birame Bigué Ndiaye, dañ naan la journaliste sport.
Tif.
Fii ñu ne la ki nga xam ne moo di Ibrahima Mazib Seck, ñu ne la moom fuñ ko jàppee institut Papa moo bokk si ñi yor institut
Jàmbaar.